Asalaamaaleykum sunu mbokk téléspectateurs yi teewlu inforewmi.com, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen jaajëfal ci saxoo gi ngeen di saxoo ànd ak ñun ci suñu jotaay yu mel nii. Ni ma leen ko diggee woon rek, noonu laa ko defee. Xam naa sax bala may dugg dëgg-dëgg, damay bàyyi Alxasan yi mu nuyoo ba pare, ñu doog a dugg ci waxtaan.
Maaleykum salaam wa rahmatullah, sëriñ Cheikh, ñu ngi lay fay bu baax a baax, di nuyu mboolem koo xam ne yaa ngi ñuy seen ci site bi nga xam ne mooy Infos Rewmi, fu waay mën a nekk, moo xam bitim réew la mbaa ci biir réew mi yépp.
Alxasan yi, ni ma ko diggee woon sunu mbokk téléspectateurs yi, noonu lañ ko defewaat. Jamono jee bi ngay doog a ñibbisi ci tournée européen bi nga doon def, seqoon nañ fi jotaay, nga leeroon réew yi nga demoon ak lu waraloon tukki bi ak lépp, waaye nga xamaloon nit ñi ni tukki bi des na, ndax buñ gàmmoo ba pare, bu ci Yàlla àndee, incha Allah, war nga delluwaat fële ca France ak fële nga xam ne si mooy ci diwaanu Italie. Boobu ba léegi nag mbokk yaa ngi woote: kañ ngay ñëw, kañ ngay ñëw, kañ ngay ñëw? Looloo waral tey ma ñëw seet si la pour ñi nga xam ne si ñoo nekk France ak Italie ak li ko wër, ñu xam Alxasan yi kañ lay dellusiwaat ci réew mi, ndax jafe naa tukki bi du doon bu yàgg, ndax da nga doon dem di fa am ay weer di nemmeeku nit ñi, mais bii moom 20 jours rek ngay am dellusiwaat. Kon ñi nga xam ne si soxla nañ Alxasan yi ñëpp war nañoo gaaw fekk ko fa mu nekk ngir jëflante ak moom. Tukki bi kañ lay commencé?
Ñu waxee Serigne Cheikh, gannaaw ba ñu leen nuyoo ba noppi, tukki bi comme ni ñu ko waxee woon rek, diggee woon ko noonu, incha Allah gàmm nañu ba noppi ba jàpp suñu bisu dem, incha Allah rabbal alamin, muy le 26. Le 26 la ñu fas yéene ak si fee nga xam ne moo di Paris, incha Allah rabbal alamin. Nga xam ne bu ñu fa nekkee Paris ba le 5, 26 novembre bii ci lañ fas yéene ak si Paris. Suñu fa nekkee ba le 5 décembre ci lañ fay jógee dem Italie, Bergamo. Fa la ñuy nekk incha Allah Bergamo ba le 16 lañ fay jógee ñëwaat Paris pour waajal ñibbisi, ndax bu ñu ñëwaatee Paris, incha Allah, le 20 rek danañu fekkaat fii ci réew mi. Waaw, incha Allah, nga xam ne dañuy ñëw rek pour seet siwaat mbokk yi rek, am lenn ci lu ñu tawatoon ci yoo xam ne dañ leen koo bëgg a indilaat, incha Allah. Nga xam ne kon ñu ngi leen di fàttali rek ne bu ñu nekkee foofu rek, na ngeen ñuy woo ci WhatsApp yi, yéen waa bitim réew yi, pour ngeen mën ñoo jot. WhatsApp yi nag mooy numéro yi rek, seen sunu numéro yi rek ngeen di gis toujours ñu di ko affiché. Moom ci WhatsApp yi, su ngeen ci wootee rek ci ngeen ñuy jot, incha Allah.
Kon le 25 nga fas yéenee départ fii ci Sénégal?
Incha Allah, ci la ñu fas yéene départ, egg foofu le 26 ca Paris, incha Allah, fu ñuy wax Ivry. Ci kàttanu Yàlla foofu la ñu fas yéene dal. Nga xam ne mboolem ku ñu soxla rek te nekk ci diwaan boobu, même boo fa nekkul itam, du tee nag ñu mën a jot lépp loo soxla ci ñun rek te ñu war cee jëflante, ñu yónnee la ko, ndax yónnee dara ci biir réew ma foofu, Europe ak Europe, day yomb lool, du yàgg, incha Allah.
Léegi bu fekkee ñi nga xam ne si, ndax wax nga ko ca biir wax sànq, nee nga tukki bi ren France rek nga yem ak fi nga xam ne si mooy Italie, mën naa ni fenn fu ci nekk 10 jours nga fay def, muy 20 jours nga ñibbisiwaat fii ci Sénégal. Léegi bu dee ñi nga xam ne si dañoo nekk ci côté yi wër ay gox yooyu di Italie ak France, nga xam ne tàmm nañ Alxasan yi ba pare, tàmmal na leen bu ñëwee foofu ci réew mi ñu daje ak moom. Ñi nga xam ne ñoo nekk Espagne, Allemagne, ay Suisse ak barab yu mel ni ndax noonu yi wër Europe, léegi ñooñu nan lañuy def ba gis Alxasan yi?
Waa, xam nga loolu, ñooñu moom at mu ne dama leen doon may, damay def tournée boo xam ne damay dem ci réew yooyu yëpp. Waaye xam nga boo xoolee loolu, bi ñu jugee ci tournée boobu yàggul, fan yee rek laa ñëwoon, mooy ci mois de septembre bi. Te boo xoolee fi ne actuellement ñi ngi ci novembre, kon bi ma jugee ci tournée boobu yàggul, te dëkk yooyu nga lim yëpp eggoon naa fa. Moo tax xam naa ni foofu moom déwén ak jàmm, ci waxtu wi ñu fa demee woon rek ci la ñuy ñëwaat defaat tournée bu mag boo xam ne moom biir Europe yëpp la ñu dugg. Bi yoon nag ñëw bu gàtt la rek boo xam ne waa France ñoo ko taamu, soxla woon ko, ak waa Italie. Waaye terewul nag gox yooyu ñu wër yëpp, comme ni ma ko waxoon sànq, képp ku ñu soxla bu ñu woowee ci suñu numéro WhatsApp yi rek, incha Allah, yi nga xam ne moom nga soxla ci lu jëm ci yi ñuy liggéey, daan la ko mën a yónnee. Waaye incha Allah, ndax nee naa la boo nekkee ci biir Europe, lépp loo bëgg a yónnee ci réew mu mën a doon, même bu ma fekkee France wala mu fekk mu Italie, boo yónnee gën ngaa yàgg 2 fan 3 rek mu daal di yegg. Loolu moom képp ku nekk Europe xam nga loolu. Ba tax na du ci yàq dara, dana mel ne ñi ngi ak yéen, ñooy ñi ngi ci yeneen réew yi ci des, donte France ak Italie la ñuy yem, incha Allah.
Ñu nekk ci continent Amérique bi nag ñu ngi ñaxtu.
Ni Alxasan yi daal, lu tax ba léegi ak seegu fa? Ndax ñoom it ñu ngi lay xaar, yitte woon na leen, surtout ñu nekk ci biir Amérique, kayit yi jafe na fa lool.
Waaw, loolu moom incha Allah ñi ngi koy waaj. Waxoon naa la am na ñu koy dox, am na ay kilifa yu mag yoo xam ñi ngi foofu ci réew ma, ñu ngi jokkoo ak ñun. Xam naa bu ñu ma déggee sax danañ xam ne li may wax lu wér la. Xëy na dañoo bëggul ñu tudd seeni tur, waaye incha Allah ñi ngi waaj foofu. Xam nga dafa fekk ne rek dañuy jënn jëmm rek te bëgg a jëflante ak ñëpp, moo tax ñu bëgg koo def étape par étape. Ndax dañuy bëgg a buñ nekkee, buñ demee Europe ñëw bëgg a jëflante ak waa réew mi, suñu paree bëgg a jëflante waa Amérique, xam nga day nekk loo xam ne day xaw a diis ci ñun. Waaye fenn fu ci ne fas nañ fa yéene egg saa bu ñu paree ci toppatoo bi ñu ko war a def rek, ndax tukki tamit dafa am aw yoon. Saa bu ñu paree ba def fa jaar ko fa ñu war a jaar rek, ba yoon wi taxaw rek, incha Allah daañu agsi foofu te duñu yem foofu, ndax des na yeneen réew fu mel ne ak ay Brésil, ndax bëri nañu fa nekk ndeysaan di am ay tawat, di am ay soxla, te ndeysaan duñ gis ku leen ci xettali. Fu mel ne Japon, foofu tamit waajoon nañ ko ba ki ñu waroon yóbbu sax ñëwoon na ba fii ci jamono yee, man ak moom ñoo tasandoo woon fii ci aéroport bi keroog bi may ñëw, te maa ko taxoon a ñëw, waaye dafa am lu ko teqaat ba ñu kii ko. Danañ egsi foofu, danañ dem bay Corée, ndax dëkk yooyu yëpp ay sénégalais fa nekk. Te ñun dañoo jug rek, comme ni ñu koy waxee saa su nekk, ñu xàmmee ñu ko, mooy dañuy liggéey li ñuy liggéey nag, naam ñu ngi ciy gañe dara, waaye liñ ci gën a taamu mooy dañ ciy jaamu Yàlla, ndax képp ku ñuy ñaanal ba aajum faju, loolu ñun suñu xol daf ciy sedd, waaye danañ ci yëg ne defal nañ Yàlla incha Allah. Moo tax kon daf ñuy jaral ñu sol sunu dàll fépp fu ab jullit nekk rek tey aajo li nga xam ne moom la ñuy def, ñu fekk leen fa, jàppale leen ci li nga xam ne mooy seen soxla incha Allah.
Léegi ku ne xam na ni weer bii nga nar a dugg foofu ci Europe nekk na jamonoy sedd. Sedd bi fi ñu toll nii metti na foofu lool, maanaam novembre bi jëm jàpp jëm décembre bi. Te léegi dafa am ay mag ñoo xam ne si ña nga fa, xaw na ñoo jëm mag, ñi jëm 50 ans ba 60 ans, seen yaram sedd bi day xaw a da leen di sonal, ñi ay tànk yu metteeg yu jëm ci yooyu, ay ndigg ak xeet yu mel noonu, seen yax yi di ruux. Ndax ñooñu fàgguwaaleel nga leen dara, Alxasan yi?
Waaw, xam nga moom xam-xam, mag ñi dañoo wax ne xaw ma bokk ci. Te ñun ba ñuy jàng dañoo fexoon ba jàng, ba ñu duggee ci domaine faj dañoo fexe ba jàng lépp loo xam ne rek doomu aadama bi da koy soxloo ci wàllu wér-gu yaram. Ba tax na loolu boo ko waxee dañ naan la indi fàgguwaale nañ ko. Te am na garab yu ñu indi loo xam ne dañ koo defar faj ngóore moo ko tax a jóg, waaye day fajaale lu bëri. Waaw, toujours ma wax ko, ay garab la yoo xam ne faj ku tële moo ko tax a jóg. Moo ko tax a jóg, maanaam bu doon tur woowu lañ koy tuddee, waaye day fajaale ay jàngoro yu bëri. Waaw, comme ni ma koy waxee saa su nekk, lu mel ne suñu garabu xuwa boobu ak suñu garabu doo daanu boobu ak boobu ñu tuddee laax bi, ay garab la yoo xam ne lu jëm ci wàllu ndigg luy metti da koy fajaale. Te xam ngeen ne ndigg feebar la boo xam ne ku muy dar rek mën naa ne bu yàggee léegi tey tële moom dikkal ko. Waaw, moom nit ki moom kenn mënta am feebaru ndigg ba pare di wér wéru ma mën a sëy. Waaw, su ko defee kon yooyu bokk na ci yi nga xam ne indaale nañ ko, muy li ma laaj noonu incha Allah.
Ci loolu nag ci laay bëgg a ñëw, muy li nga xam ne si mooy tële bi. Ndax Alxasan yu yaakaar naa fi mu toll nii am nga ci expérience, doona toog nit kuy làmb toog yu demee noonu, ndax dem nga Europe wër foofu yépp, xam ñi nekk foofu, rawatina Sénégalais yi li ñuy dund. Keroog yaa ma koy wax nga ne ma foofu feebar yi ci ëpp bari na ci, muy li nga xam ne si moo jëm ci feebar sexuel bi, muy ngóora. Sonal na gaa yi torop torop torop, xaw ma sedd bi la, xaw ma climat bi, xaw ma lu mu doon. Te daa doon feebar boo xam si feebaru sutura la, feebaru secret la, nit ki da koy voyaler te moom dong xëy na ak jabaram ñoo koy xam. Tey fi mu toll nii ak voyage bi nii, lan nga leen nar a yóbbul ci feebar boobu moo xam ne si mooy feebaru sexuel di ngóora bi?
Waaw, mën naa ne sax comme li nga ma laaj nii, suñu voyage bi mën naa ne lu ci ëpp nag ci lu ñu indi ci lu jëm ci domaine boobu la. Ndax nag ci période bi ñu même bu dul période bi sax day bëri, waaye rawatina période bi nga xam ne muy sedd bi, góor ñu bëri ñu daan yëg seen bopp sax bu sedd ñëwee day mel ne mënatuñ ko yëg. Loolu nag mu nekk phénomène boo xam ne mën naa ne ci jamono jii dafa lëmbe àdduna, yemul ci sunu bokk doomu aadama yi, nit ñu ñuul ñi rek, waaye même nit ñu weex ñi sax ci la ëppee. Nga xam ne waaw, ndax ñun ñu koy faj ñun xam nañ ci dara, saa su nekk xeet bu nekk danañu ci woo.
Kon léeg-léeg ay tubaab ñëw foofu ngir sàkku si.
Nii am na ay tubaab yu may xaar yoo xam ne ay ministre ñi ngi ci, wallahi lazim.
Pour faju ci ngóora bi.
Waaw, woo nañ ma ba noppi. Ñoom seen benn xarit lañ yebal koo xam ne ambassadeur la, dana agsi ci ñun, dañuy bañ a tudd tur ndax ñoom dañuy làqatu. War na maa seet si ak ay naar Waaw, ki ma war a jëlee aéroport ab naar la, te moom boole na ma ak ñu bari ñoo xam ne ñu ngi may xaar, moo may jël si ba aéroport incha Allah. Mu nekk loo xam ne moom suñu yoon bii mën naa ni moom laa ko jagleel. Te ñooñu laa ko jagleel, kon nañu ma xaar. Waaye nag yemul ci ñi nekk France kese, ñi nekk Italie, Espagne, ñëpp ku ci soxla boo ñu contacter, donte ñi ngi France mbaa Italie, du tee da nga mën a jot ci suñuy garab. Mu nekk garab yu yéeme nag yoo xam ne macha Allah ci wàllu ngóore moom, defe naa ni ku ko jël ko moo tere nga xam ko. Waaye balaa loolu nag dañuy baaxee nit ñi ci bu ñu mënee moytundu ko rek, ndax dafa bëri yu koy waral. Te nga faj nit ki, fexe ko wax lu ko ci fekk moo gën ngay xaar mu dal ko ba mu di ko faju. Kon ñi nga xam ne dalagu leen, maa ngi leen di baaxee, di leen jox ay tegtal ak ay xalaat ci yi ma bëgg a wax nii. Damay faral di wax ne sëy dafa am nu ñuy sëyee, même lu dul sëy sax, lépp loo gis ci àdduna dafa am mode emploi bu ñu koy jëfandikoo, rawatina sëy, ndax boroom xam-xam yi dañoo maasa wax ne ki nga xam ne mooy jigéen, lu muy gën a jëm mag day gën a soxla sëy, da koy gën a mën di ko mën a gën a dékku. Nee na góor nag lu muy gën a jëm mag di gën a néew kàttan, di gën a tële. Kon xam nga ni ñooñu bu ñuy ànd war nañoo, surtout ñun góor ñi, kon gannaaw loolu moo ñu ci dëkkal, lu ñu gën a jëm mag di gën a feebal, di gën a kii, kon ñun war nañoo xam bu baax ni ñuy jëfandikoo jigéen. Dafa am benn waay bu ñëw wax ma ne ma moom dafa seetlu ne maanaam suufu awraam yi day metti, maanaam nen yi ne ci biir, ngeen baal ma, mooy li ñuy wax xuur yi day metti. Gis na ni itam awraam buy sëy ak soxnaam, sentir na ne dafa am siddit gu ne ci suuf day metti, mooy siddit bu mag boobu di ne ci suuf. Loolu bi ma ko waxee dama ko ni da nga am feebar bu ñuy wax Peyronie. Waaw, te feebar boobu képp kuy faj lu jëm ci wàllu tële war nga ko xam. Boo ko xamul rek xamal na mënu koo faj ni kàttanu sëy. Waaw, feebar boobu benn tubaab bu ñuy wax François Peyronie, nekkoon France ci année 1700, moom moo ko trouvé woon ba gëstu ko, xam ko, mën koo faj. Ñun nit ñu ñuul ñi ci ñi koy jot a faj ñu ci bëri ci tegtal yi ñu koy faje ci moom lañ ko jëlee, jàng ko. Nga xam ne François Peyronie moomu France la nekkoon doon faj, maanaam ci buur bu fa nekk, ndax France amoon na ay buur, ay roi yu fa nekkoon. Waaw, nga xam ne feebar boobu li koy indi, li ma bëgg a wax, lépp looy wax da ngay wax base ba rek. Moo tax ma tudd ko ci. Maanaam ñi nga xam ne dañuy sëy ak seen soxna, seen soxna yéeg seen kaw di sëy. Maanaam loolu dafay bëri ñoo xam ne dañ koy def, wala ñoo xam ne seen soxnaa koy taamu ngir dabu seen bànneex, ndax ñaar ñi sëy kenn ku ci ne day bëgg rek nu mu gën a yëge bànneex bi. Léeg-léeg nga gis koo xam jabaram daf koy ëpp mbaa mu toll nu ko neex yéeg ci kawam, te am na fu muy toll, ngeen baal ma nag ci waxin ji, dañuy leeral rek. Am na fu muy toll dootu fi nekk, nu ko neex lay pompe. Su boobaa mën na am nu mu leme awraam, te loolu bu yàggee day lem téwo boobu. Téwo boobu nag bu lemoo day am deret ju fay génne jàdd wàcc faneen. Loolu mooy indi feebar boobu ñuy wax Peyronie. Waaw, nga xam ne bëri na ñoo xam ne tëral nañ te loolu moo leen ko teg.
Kon ñi sëyee noonu ñu ba ko.
Waaw, suñ ko mënee ba mbaa boog ñu xam niñ koy defee, jàngal ko kii ñu koy defal, xamal ko ne ko kat na leen sóoraale, ndax bu dul loolu dana leen gaañ, indil leen feebar boo xam ne tële la jur. Te fële feebar boobu Peyronie la tudd, te deret lay doon joo xam ne day génn ci siddit boobu jàdd dem feneen. Loolu bu yàggee day indi néew kàttan. Waaw, waaye nag alhamdulilah, comme ni ñu ko waxee rek, ñun gëstu nañ ko ba xam garab gi, te sunu garab yii bokk na ci yu koy faj, lu mel ne doo daanu boobu wala xuwa bi wala laax bi. Beneen bi ci des, da ngay gis ñoo xam ne dañuy sangu, ci biir sangu mi ñuy tuur ndox. Loolu damay faral di wax ne képp ku koy def na nga ko moytu, maanaam di sangu, ci biir sangu mi ngay sang ba mu neex la ngay saw, loolu dafay indi tële. Waaw, day indi tële. Beneen bi ci des mooy ñi nga xam ne dañuy faral di def masturbation. Masturbation moom itam bokk na ci li nga xam ne dafay indi tële. Beneen bi ci des moom mooy li nga xam ne mooy di sëy ak sa soxna ci benn guddi nga sëy ci ay yoon yoon. Loolu itam bépp góor bu koy def léegi tey dootoo mën ci jigéen dara. Waaw, am na ci beneen tamit boo xam ne mooy ngay sëy ba yàgg, ci biir sëy bi nga daanu ba yeggal, Nga daanu wàcc, jël sa potum ndox naan. Loolu itam bokk na ci li nga xam ne day indi tële. Xam nga li tax baaxul, baaxul. Te yooyu yëpp, xam nga, mooy liñ ci jublu mooy jox prévention ñi nga xam ne dalagu leen, ñu moytu ko. Te képp ku ko daan def it te dalagu la, nga bàyyi ko. Ndax mooy li ma wax rek, suñu sañoon fii ñu toog ñun duñ fi xaar nit di feebar bañ di ko faj. Kon dañuy bëgg balaa kenn di feebar ñu wax la lii waral yooyu. Bëri na ak yeneen ak yeneen, waaye dañ koy tënk rek ndax du ci xaj. Su ko defee nag ñu soog a dugg nag ci ñi nga xam ne dal na leen, lan moo leen di faj. Li leen di faj nag moom bokk na ci sunu garab googu ñuy wax xuwa. Waaw, ndax xuwa wax naa ni am na ku ñu ko joxoon ku nekk Belgique, dem na ba gis ci loo xam ne sax ñun xamuñ ko ci woon. Moom ma ko jëfandikoo moo ñu woo wax ñu ko, daal di ñu ne moom kat gis na ne sax garab gi day yokk awra. Bi ma waxee loolu nag, ñu bëri woo nañ ma di ma laaj ci yokk awra, ñu bëri ñëw nañ fi. Waaye damay fàttali ci mbir moomu lenn. Gis nga, yokk awra danañ ko def, lu wér la, xam-xam bu am la te lu wér la, waaye day fekk nit ki aajowoo ko. Ndax bëri na ñoo xam ne ndeysaan daw nañ di yokk sa awra, fekk lii moo leen dal. Lii mooy bëgg a wax nii, dañuy gis ne seen awra bu nekkee en repos, maanaam bu ñu sëyul, yëguñu seen bopp, seen awra day mel luy delloo. Waaye fu seen yaram tàngee, ñu nekk en érection, awra bi day génnaat. Mais ñooñu dañoo amul xalaat rek, waaye bu ñu amoon xalaat, ñu baal ma ci waxin bi, danañ xam ne feebarul. Ndax bi mu nekkee en repos dafa tuuti, waaye bi mu nekkee en érection génn na. Waa lu gàtt kay mënatu lu gudd. Ñooñu dama leen di wax ne nañ dalal seen xel, ñooñu moom dara jotu leen. Damay bañ ñu jóge fii, xëy na man leeral gii ma ci joxe mën nga daje keneen koo xam ne mu jaar ci profitoo nax leen. Loolu laay bañ ci wax leen ne ñooñu moom gàttale wuñ. Ki nga xam ne dafa gàtt, bu nekkee en repos ak bu nekkee en érection yëpp ñooy tolloo dimension bi di muy toll, kooku moo jar a yokkal. Te incha Allah kooku ku mu dal bu ñëwee seet suñu, ñun yor nañ ci ay garab, yor naa ci comme li may wax pommade boobu may defar boole ko petit cola ak ay jat yu ñu koy jate ba jox ko nit ki mu di ko maasee awraam. Incha Allah dana toll ni doomu adama war a toll ci sexam. Am nañ ci tamit lu ñuy joxe comme lu mel ne xow boobu, moom itam dana koy def, waaye ci kaw nag ku mu dal. Donc damay bañ comme yi ma wax nii dal nit ki mu daw ñëw defe ne loolu moo ko dal. Su boobaa dañ koy xamal na ko carrément, ndax ñun bala ñu laa jox suñu garab daañu la consulter, te buñ lay consulter dañ lay laaj lan moo la dal. Boo ñu ko leeralee lii ñu la leeral daañu la ko laaj, te buñ la ko laaj boo ñu waxee ne noonu la demee, su boobaa daañ xam ne loolu dal lu ñu leeral la ko. Su ko defee kon loolu am na, dañ koy faj, waaye ci kaw nag ku mu dal. Waaw, ndax bëriwul nag ñi ngi koy gis. Am na ñu jàpp ne aussi boo leen waxee loolu sax dañ naan ah waaw, waaye sëñ bi lan moo tax gis naa ñoo xam ne seen awra day rëy toujours. Ma ne leen ñooñu wéruñu. Fi ne ki nga xam ne awraam foo toll di ko gis ci tubéy ji muy marqué, même su yëgul boppam, kooku fi ne wérut. Kuy gaaw a tële lay doon. Awram waaw, tuba ju xumb déedéet. Maanaam li ma bëgg a wax, maanaam xam nga day am ñoo xam ne bu nekkee en repos ni muy tuutee, dañuy jàpp ne ñoom wéruñu. Te kooku moo wér. Maanaam bu nekkee en repos dafa war a tuuti comme rasul, waaye su nekkee en érection mu génn. Ki wér kooku la ki nga xam ne day def fu mu toll tubéy ji day rëy, même su jugut. Waaw, maanaam sexe bi dafa rëy. Fi ne kooku wérut, kuy gaaw a tële lay doon. Waaw, te loolu lu góor ñi gën a taamu, moom lañ gën a taamu, te loolu baaxul. Waaw, baaxul. Kooku day ku yomb tële sax lay doon, ku yomb tële sax lay doon. Jigéen ñi moom lañ gën a taamu, waaye booy xool loolu mi ngi mel na rek, nga baal ma ci misaal, góor ñi da ngay gis ñu bëgg lool gannaaw. Gannaaw lan lay jariñ? Gannaawu jigéen. Da ngay gis ñu bëgg loolu ween, waaye lan lay jariñ? Fi ne boo xoolee ci awra lenn rek nga mën a jariñoo, muy fi ngay sëyee. Waaw, loolu itam noonu la mel. Awra bëri fi ne amul njariñ. Fi ne jigéen moom ka ca njëkk pointure booba rek lay yor. Waaw, bu fekk changé wu ko. Kon li am solo nekkul foofu, dëgër rek te mën a yàgg ci sëy bi. Su boobaa da nga jot bànneexu ku jigéen ki. Kon rëy bi amu ci solo. Ñu lii nag li tax ñu dugg ci pour xóotal, pour gën a wax ne rek xam nañ ñun bu baax li ñuy wax, te jàng nañ ko, mën koo jàngal. Te boo xoolee l'islam aussi bëri na ay borom xam-xam yoo xam ne téere spécial lañ def ci ay xam borom xam-xam jullit ci yi may wax nii, dañ cee wax muy lu am solo, ndax lii dafa mat a jàngale, dafa mat a xam, dafa mat a xamle, te muy lu am solo nag, waaw.
Léegi lu jëm ci xuwa beeg doo daanu bi ak laax bi, yooyu moom kon da koy faj a faj ba mu wér, ba mu wér carrément.
Da koy faj ba mu wér, maanaam ndax traitement la tudd yiñ ciy defar ñun, te traitement boobu dafay topp jàngoro ji, maanaam ba fépp fu tawat bi nekk ci biir yaramu nit ki, maanaam ci sexe nit, daf koy faj ba mu wér. Te fajin wi sax ci anam bu gaaw la koy def. Waaw, moom xuwa boobu wala doo daanu boobu, maanaam day topp jàngoro ji di ko faj ba mu wér ci biir.
Te ci fajun bu gaaw, ndax boo xoolee xuwa bi wala kii bi, boo ko xoolee, buñ ko defaree tuuti lay doon. Képp kuñ ko soog a jox sax nga ne ah, lii nii lay toll, waaye tuutiwaay boobu noonu la ci Yàlla defee nag mu barkeel, ndax dafa gaaw ci ni muy fajee, te bu fajee ba mu wér, incha Allah rek kooku dana taqale ko.
Macha Allah, mu mel ne am na solo comme ni nga ko waxee ci ndorteel gi rek, ni sa tukki bi moom yaa ngi ko jagleel ñi nga xam ne si dañoo am problème mu ngóora, maanaam dañoo tële ci seen néegu sëy, nekk foofu ca bitim réew, moo xam Italie la, moo xam France la, Espagne ak li wër gox yooyu yëpp. Daal na ngeen bàyyi xel ni Alxasani mi ngi ñëw. Képp koo xam ne si soxla nga ko, nga jokkoo ak moom ci numéro téléphone yi nga xam ne si moo affiché ci suuf. Soo ko oowee, numéro yi WhatsApp la, day dox foofu mu nekk di France ak Italie. Léegi bala ñoo tëj rek, du ñàkk heure booy dem di dem, di nga tamal mbokki téléspectateurs yi ak ñi ngay fekki ay bagages yoo xam si da nga koy yóbbaale, lu mel ne que ay ndomba yu jëm ci muslaay, ndax foofu ci bitim réew yëf yi doy na waar, police bi, gars yi amuti kayit, ñi bëggi kayit, luy ubbee wërsëg wi, ñi yor am njaay bëgg mu jar, yooyu yëpp Alxasan yi heure buy dem rek leen yóbbaale ay bagages. Tey loo leen yóbbul ci tukki bi?
Waaw, xam nga li ko waral mooy aajo yi moom dafa bëri, te comme jaamu Yàlla la ñu wax, dabu seen soxla la ñu wax, dañu war a fexe ba lépp lu ngeen di soxla rek, lu ci ëpp ñu indi ko, buñ mënta indi lépp. Moo tax yemuñu tam ci wàllu luy faj néegu sëy képp, waaye indaale nañ ay ndomba, comme lu daan la ndomba gi ngeen di gis, moom mooy ndombal 24. Defe naa ne léegi ñu miin ko ci ñun. Ndomba gi li ko tax a jóg mooy kaaraange la, waaye day def tamit li nga xam ne moom la ñuy wax dafon, maanaam ñoddi. Ñoddi lan? Ñoddi wërsëg. Nga xam ne boo koy takk da ngay mucc ci accident, da ngay mucc ci kaso, da ngay mucc ci lab ci ndox wala faatu ci lakk, da ngay mucc ci même bu la nit bettoon jam la paaka sax du dugg. Te itam feek mi ngi sa ndigg, boo naroon a dem foo xam ne musiba naroon na fa am, Yàlla da lay wëlbati nga jëm beneen direction. Te itam feek mi ngi sa ndigg nga di ko takk, lépp looy sàkku ji daf lay yomb. Te loolu am na solo trop ci jamono ji, ba nga xam ne lépp looy wuti rek dafay doon sa wërsëg, daf lay yomb fekk si la incha Allah. Nga xam ne ñu ngi ko liggéeyee ak ay turu Yàlla, incha Allah moom it. Waaw, lii ngay gis nii moom parfum la, nga xam ne ay parfum la yoo xam ne mi ngi dox ci wàllu wërsëg. Am na bayre, am na wërsëg, am na kaaraange, te moom dafa yomb a jëfandikoo, ndax dafa am ñoo xam ne nii bëgg nañoo ubbeeku, bëgg a aaru, waaye mënuñoo takk, mënuñoo sangu, su ñooñoo tax ñu defar ko. Waaye yomb naa jëfandikoo te macha Allah am na doole lool lool lool. Nga xam ne boo xëyee da nga koy laal tuuti sa loxo rek, raay raay sa kanam ci kàttanu Yàlla. Bu dee da ngay jaaye mbaa ngay way mbaa nga doon koo xam ne da ngay liggéey wala sa am-am bëgg nga mu yokk, mbaa nga doon am te la ngay am du toog ci say loxo, maanaam macha Allah parfum bi am na ci solo, dafay jariñ loolu. Waaw, kii moom mooy ci sunguf bi ñu doon wax bi jëm ci wàllu kàttan bi sànq, nga xam ne mooy doo daanu bi. Waa kay, lii itam téere la boo xam ne ci wàllu cat. Cat nag dafa am solo ci moytu ko, moo tax moom toujours duñ ko fàtte ci di ko defar, toujours fu ñuy dem it dañ koy yóbbaale, ndax moom it bëri na lu muy yàq, bëri na luy dal nit ñu teg ko laneen te fekk weesuwul lu dul cat. Cat nag lépp luñ ci wax nit rek war nga ko gëm, ndax doon na loo xamante ni moom rek laa dégg ñu naan di ñaan naan Yàlla bu mu fekk nit ci biir bàmmeelam wala Yàlla bu mu ko jiitu. Kon lu amee noonu kàttan, lépp lu ñu la wax ci moom ne mën na ko yàq rek, kon waroo ko weddi. Ba tax na moom itam dañ ciy fàggul nit ñi ay fàgguteef. Ci mbir la moo xam ne fekk doomu aadama bi nga koy takk, Yàlla daf lay musal ci cat, daf lay musal ci tamit borom bët yu aay yi ak borom làmmiñ yu aay yi, ndax yooyu yëpp bokk na ci nag yi yàqal doomu aadama. Fi ne am na ñoo xam seenum xel képp lu mu dem mu yàqu, am ñoo xam ne luñ tudd mu yàqu, am ñoo xam ne luñ xool mu yàqu. Te ñooñu mat nañu muslu. Te loolu itam bëri na ñum yóbbee tey jii ñu amoon ba ni gàññ mu jeex tàkk, bëri na ñu yóbbee tamit ñi ngi am waaye xamuñ ne cat a ngi leen di yot wala wër na leen kàpp di leen waaj a wëlbati daane leen ci suuf. Te ñun ñëpp kon war nañoo am lii nga xam ne pour ñu mën a mucc ci loolu incha Allah, gannaaw bu mu soobee Yàlla. Lii moom li ko tax a jóg, képp ku koy takk mbaa nga di ko yor sa poos, bépp ñam boo xam ne musiba moo ca nekk, moo xam poison la wala ñamu seytaane, incha Allah buñ ko naroon teg sa loxo du ci yegg mukk, day këpp. Da lay musal ci loolu incha Allah. Su ko defee lii indi nañ ko ak yeneen ak yeneen, ak tamit boole ko nag suñu kurus, ndax kurus nag moo gën a kurus moom mi ngi ci poos bi, kurus 1000 per bi mi ngi ci valise bi. Te kurus moo gën a gaaw lépp. Fi ne kurus moom lépp lu ñu la ci ñaanal Génn lay sarax, moo gën a gaaw sangu, moo gën a takk. Man de sama aajo bopp ci kurus laa koy def. Moo gën a gaaw fuuf sangu, gën a gaaw takk, gën a noppal ki koy liggéey, gën a noppal ki nga koy jox. Kon nit ñi nañ bàyyi xel ci loolu, ndax kurus turu Yàlla lañ ciy jëfandikoo. Maanaam am na tur yoo xam ne Yàlla suñu borom nga ciy woo, nangam nga koy woo, bu ca yeggee moom tekk diglu la, nga ne ko nangam ak nangam laa bëgg ci diw. Soo ko waxee foofu baat ak tontu lay doon, incha Allah day sotti. Kon kurus nañ ko bàyyi xel te xam ne lu am solo la. Ñun ñiy gëstu tur Yàlla, ñun xam nañ ko te xeebuñu ko itam, incha Allah.
Macha Allah, nga tàggoo rek, joxe numéro téléphone yi gaa yi xaar foofu ci bitim réew.
Waa kay, xanaa di wax waa bitim réew yi rek, incha Allah ñi ngi ñëw. Paris la ñuy njëkkee le 26 novembre bi, muy talaata bi ñu jëm, di le 26 la ñuy agsi Paris, incha Allah, ci kàttanu Yàlla. Gaa yi may xaar foofu, ñuy woote Paris bëri nañ trop, waaye ñi ci jotagul woon it dañ xam ne le 26 dinaa ñëw, incha Allah, Paris. Fa lay nekk ba le 5 décembre. Le 5 décembre nag ci laa fay jugee dem Italie, Bergamo nag foofu laa yem. Képp ku ma soxla rek ci diwaanu Italie, Bergamo nga may fekk, incha Allah. Bu dee ñi nga xam ne gën nañoo sori Bergamo nag te mënuñoo ñëw, wala nekk ci yeneen réew yi, moo xam même bu dul Italie, Danemark wala Espagne wala Italie wala Allemagne wala Suède wala Suisse, bu mu mën a doon ci yooyu rek, teewul nag mën nga ñëw woo ci suñu numéro WhatsApp yi ngeen di gis. Lépp loo soxla rek, buñ ci déggoowee, incha Allah, nga jox ñu sa adresse, ñun daañu la ko yónnee ba mu agsi ci yow, nga am ci nit yi ñëpp amee, incha Allah rabbal alamin. Kon daal di leen jox dig daje yéen waa Europe, di wax ne maa ngi ñëw le 26 bi, incha Allah. Fa laay nekk ba le 20, incha Allah, laay wàññeekuwaat Sénégal. Yéen waa Sénégal it da ngeen xam ne ngeen may ma rek ma dem te ñëwaat, du ma fa yàgg, incha Allah. Jërë ngeen jëf.